Tey recevoir fii directoire bi ak responsable nationaux yëpp fii ci département Kër Massar, ndax xam ngeen ne directoire bi ak responsable yëpp, parti bi ci boppam dafay entamer tournée nationale. Léegi nag mu tànn Kër Massar pour démarrer tournée bi fii. Loolu nag mu nekk loo xam ne sag la, lu rëy la, ndax mënoon nañ tànn beneen département, mais bu ñu tànnee Kër Massar mënuñu dul sant bi, sant leen ñoom, wan leen suñu mbégte ci loolu. Sag la bu ñu defal. Bu ko defee ñun ñu leen di dalal fii ci département bi, leen sant bu baax. Maintenant ñoom dañu ne woon balaa ñuy tàmbali tournée bi fii ci Kër Massar, dañu bëggoon rencontrer conseil départemental, les conseillers, saafonte ak ñoom, def ay échanges fructueux sur les questions liées au développement du département. Loolu mu nekk ndaje bu am solo. Vraiment ndaje bi ñu def tey ndaje la boo xam ne am na solo trop, ndax waxtaan nañu lépp tegu ci réew mi ak département Kër Massar. Donc ñu leen di sant bu baax, di sant conseillers yëpp, ndax ñi ñëwul sax ñu ngi leen di sant, ndax ngànt dimanche tey dafa xat, mais ñëpp amoon nañu yéene ñëw. Ci responsable yi, bureau exécutif bi ñu ngi fi woon, yenn président de commission yi également ñu ngi fi woon. Vraiment ñëpp ànd toog déglu directoire bi, amul benn couleur politique, ñu def ay échange yu am solo. Loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, bi ñuy ñëw, xam nga bi ñuy ñëw le 11 février bi ñuy installé, fekkuñu fi dara. Siège sax fekkuñu. Ñi ma doon njëkk seet si sama kër lañ ma daan fekk, wala délégation yi daan ñëw, recevoir naa fa délégation yu bari. Ginnaaw gi lañ ne nañu wut ci ndigalu préfet mu conseillé ne ut leen bâtiment ngeen loué ko en attendant ngeen di am espace pour mën a tabax. Ci la ñuy ci moins de 2 mois ñu am benn immeuble loué ko. Donc après ba ñu fa jógee, ñu wut ay bureau, wut une administration boo xam ne dina mën a liggéey pour lu jëmale kanam département. Te loolu moo njëkkoon nekk défi, mooy ñu am une administration départementale. Te loolu yombul woon, te mënoon na bañ a yombee ni mu yombee woon, mais Yàlla suturaal nañu. Aujourd'hui am nañ benn administration buy liggéey di fonctionner ba tey. Kii boo jël ci conseil bi, moo xam division la, moo xam cellule la, am na ñu fa nekk di liggéey. Loolu yëpp dañ ci sant Yàlla. Ba ñu fa jógee aussi, ñu ngi jéem ci domaine de compétence yi nga xam ne moom la ñu état bi transféré, moo xam ci wàllu éducation, moo xam ci wàllu santé la, moo xam ci wàllu sport la. Li ñu ci mën par rapport ak budget bi nga xam jox nañ ñu ko, li ñu mën ko ñu ngi koy def. Waaw, jafe-jafe yi bari na, te moom wax naa ko léegi, budget bi moo tuuti. Te loolu conseil départemental la, conseil départemental ci ni muy doxee moo bariwul moyen, ndax amul fiscalité bu def recouvrement. État bi moo koy jox rek subvention, fonds de dotation ak fonds de concours. Loolu ci lay yem ba année bi jeex, ñu joxaat ko leneen. Li koy dimbali nag mooy état bi daf ko ubbil beneen bunt, mooy mu wut ay partenaires.
Xoolal caméra yi.
N'est-ce pas, wut ay partenaires nationaux wala internationaux, moo xam, mais ay partenaires yoo xam danañ ñëw jàppale ko mu mën a liggéey, mën a développer département bi. Donc loolu ñun nous comptons beaucoup sur la coopération décentralisée, sur les partenaires pour mën a relever défi ko. Te loolu ñu ngi ci, ñu ngi waxtaan ak la coopération espagnole. Ñëw nañ fi temps yi sama bureau ñu waxtaan, ñu ngi waaj benn projet bu am solo. Waxtaan nañu ak ay cabinet, benn cabinet marocain Mazars, ba ñu ngi ci am yaakaar. Donc temps yi passé rek waxtaan nañu ak ay partenaires yu nekk Lyon, yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ñu ngi ci, te yaakaar nañ ne incha Allah Yàlla dana def jàmm, def sutura ba ñu am ay partenaires yoo xam ne dañuy jàppale.
Tout à fait. Waaw, xam naa dañu ñëwoon comme ni ma ko waxee sànq, parce que parti PUR dafa nekk commencé tey benn tournée, une tournée nationale. Tournée bi nag fii lañ ko commencé Kër Massar, war buñ fi jógee dinañu dem feneen, yeneen béréb, mais danañu dugg aussi ci intérieur u Sénégal, dans les autres départements du Sénégal. Waaye tey li tax ñu bëggoon ñëw gisee ak le président du conseil départemental bi nga xam ne ni PUR la bokk, te Yewwi Askan Wi fal ko à travers la population de Kër Massar, gisee ak moom parce que ñun ñoo ko proposé woon coalition Yewwi Askan Wi. Bi ñu ko proposé parce que dafa am lu ñu gis ci moom, am yaakaar ci moom ne xëy na li ñu bëgg te Kër Massar yaakaar ko it moom dana ko mën a accomplir.
Donc loolu su fekkee ne posé nañ acte bu mel noonu, duñu ko rek bàyyi mu wéet fii di def li mu yaakaar ne moom la war a def. Ñun dañu am une benn obligation morale boo xam ne nii il faut ñu xam li muy def lan la. Donte ñu ngi waxtaan ak moom régulièrement, waaye waxtaan ak moom rek wala waxtaan ak moom ak waa PUR rek, loolu doyul. Du ñu permettre ñu xam exactement liggéey bi fan la toll ak management bi naka la koy defee. Moo tax ñu ne ko nag tey ci tournée bi li ñuy jëkk def mooy ñëw gise ak yow, gise ak tous les conseillers au niveau du département, déglu leen, ñu xam ndax li ñuy waxtaan ak yow nga di ñu ko wax du sax càggante dañuy contrôler, du suñu cër, waaye dafa nekk nu ñu koy accompagner. Parce que nit pour nga accompagner ko, il faut nga xam ci li mu ne, nga xam ay difficultés, xam fi mu teg tànkam. Donc loolu moo taxoon ñu wax ko mu dajale conseillers yi, ñu déglu leen. Wax naa leen sànq ne leen it ñoom ñëpp wax yi ñu wax rafet na, waaye bu càggante rek ne dañu ko wax pour faire plaisir au président, na nekk wax boo xam ne nii na am opposition ci seen biir, mais mu nekk opposition boo xam ne nii defara ko andi, pas rek opposition pour opposer wu wala opposition pour tardel ko ci liggéeyam. Mais lu mu andi ne lii la, bul ne rek loolu la, càmbaral li mu andi, xool ko, xalaat ko, boo ci àndee nga wax ak moom ngeen ànd ci liggéey, boo ci àndul nga ne ko ànduma ci, ngeen toog waxtaan ba gindala ko teg loo xam ne nii yéen ñëpp da ngeen ci ànd ngir intérêt waa Kër Massar. Loolu bokkoon nañu tax ñu ñëw fi. Bi ñu ñëwee it fàttali nañ ko, donte xam nañ ne xam na ko ci la teg tànkam. Fàttali it ne ko parti PUR day te Serigne Moustapha jiite ko, ni mu jàppee politique nekkul rek loo xam ne nii da nga ciy nekk ngir am nekk ci pour am xaalis, nekk ci pour am tur, nekk ci pour am benn dayoo bi, déedéet. Li ñu Serigne Moustapha jàngal, xamal ñu ko, nampal ñu ko, ñu war ko defa politique, mooy dañu war a nekk ay serviteurs, mooy maanaam dañu war a nekk au service de waa askanu Sénégal yëpp, moom mu war a nekk au service bu askanu waa Kër Massar. Nekk nag au service su askanu Kër Massar du rek comme ni ma ko waxee, bu chef de village bi ayee ngénte, waree ngénte, nga dem fa di fa joxe xaalis, puisque moom amul xaalis bu muy joxe. Xaalis bi mu yor du xaalisam, xaalis waa Kër Massar. Donc amul lu mu yëkkati, donte ci li muy liggéey war na ci dimbali yenn néew ji doole yi, waaye waxoon ko muy dem ci ay xew di distribuer. Liñ ko wax mooy alalu waa Kër Massar li ñu ko dénk na ko téye ba nga xamante ne ni waa Kër Massar dinañ ci gis seen intérêt, danañ ci gis seen bopp, parce que ñun noonu la ñu jàppee politique. Bu waa Kër Massar tëddee di nelaw, moom ak équipe am ñu toog di xalaat naka la ñu mën a def ba dimbali ñi nga xam ne nii ñu ngi ci ndox mi. Parce que Kër Massar, faut le dire, département bu bees la, amuñu doole, lépp la ñu war a tabaxaat. Sécurité bi mi ngi fi, insécurité bi mi ngi fi, gis ngeen ko. Inondation bi bu Sénégal, Dakar, région de Dakar bu tawee, benn béréb lu ñuy jëkk xalaat mooy Kër Massar, ndax ni muy inondé, insécurité bi ni mu fi bare, xale yi war nañu jàngi, war nañu dem faju ji. Donc loolu yëpp nag bu dajee, waroo fi nekk jiite département bi ba pare di xalaat sa bopp, parce que ñi la fi teg dañu am ci yow confiance. Donc ñooñu nga war a jiital, lépp looy def xalaat leen. Loolu lañ ko doon fàttali, doonte xam nañ ne xam na.